Buñ ko firee ci limaam sax mu jekk. Daa ngay jekk xale yi ki ko yor kenn yor kii moo ko yor, borom mbeeñ bu rafet bii, borom atmosphère bi, borom ngelaw lu neex lii, borom xéewal yii ko wër. Bu kenn way gars yi kontar ak ñi gëm ñëpp, mu njaboote ñëpp, maasalew ci kenn ku ne mu lay jox ci xéewam gi. Gis nga jaalahu maskanan bul way lana mubarakatan min matla'i ni'mati wa majma'i nasar. Kenn yor ko, moom moo ko yor. Li xale yi naan foo toj bàyyi laay toj penku toj sow, moo ko yor, moo toj penku toj sow. Moo tax bi ñu indee coupe bi, maa mais yàlla na ñu indi coupe d'Afrique raayay der bu ñuul, ñu wàcce ko fii ci Seydina Limaamu, jommewut lu yàlla la. Jam ñaajo gat fii lay wàcc. Xam nga lu tax? Puisque kii mooy borom ñaari trophée yi, moo am trophée bu mag ba ca màkk, amaat ko fii ci sawu. Ñaari trophée la am, trophée yëngalu. Ah, wooteem ku dégg ku bañ, ku bëgg ku bañ ci nga bokk. Kalay leen loolu la waxoon, kaay leen, ñëw leen, dikk leen. Ca al amrul azam. Kalay leen baatu lébu la, lébu la wax kaay leen, ñëw leen, mooy kalay leen. Ah, kaay leen woo na Sénégal yëpp, ñëw leen woo na Afrique yëpp, dikk leen woo na adduna bi yëpp, kenn mucc ci. Ñeenti penk yooyu, kalay leen, kaay leen, ñëw leen, dikk leen. Puisque alxuraan moo ni kalaa waar kenn, da ngay waar say mbokk doo ko waar jàmbur yi. Wa anzir ashirataka al-aqrabin, waaral say mbokk doo ko waar kenn. Moo tax bàyyi laay balaa muy woo kenn ay mbokkam la jëkk a woo. Ñoom la ni kalay leen, mooy ñëw leen ci baatu lébu, kalay leen. Lépp lébu ko dégg seen wàll li leen bàyyi lay jox ci ñëw leen. Bàyyi laay bàyyi leen ni kaay leen, ni Sénégal yi ñëpp ci woote bi ngeen bokk, kaay leen. Daan ni ma ci der bu ñuul bi ma feeñ, kon Afrique ñëw leen. Afrique rën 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 dégg mission am, kon Limaamu woo na leen. Bu nee dikk leen nag, àdduna ndar teg ko, ku nekk bàyyi woo sa bopp, yaa ngi ci biir.
Dëgg la. Kon daal wa maa arsalnaa min rusulin
ilaa bi lisaani qawmihi. Kenn mucc ci woote. Am nañu wax ni am na yonent bu ñuuloon, xaju fi, mais dinaa ko fi beneen bés. Xam nga Moussa, Firawna mi ñu gis ba tey mu nga Égypte, ñu puudar ko seen yooyu ba nu yàq, ndax Yàllaa ke ne woon doo yàqu waa dinaa la fi bàyyi ba ñëpp gis la. Ba Firawna mi ñu gis dafa ñuuloon. Yonent Yàlla Moussa nag ñuul naa muy ñuulul, beneen yoon dinaa ko faram fàcce, faram fàcce. Xam nga lu tax ba Yàlla bëggee yonent Yàlla Moussa wane kéemaan, daf ni ko udxul yaddaka fii jaybik, boo ko defee xam nga lay def, taxruju bayda. Am déet? Yonent Yàlla Moussa, Yàlla da ko ni dama bëgg nga jombal gaa yi. Xam nga looy jombale gaa yi? Mu ne ko dugalal sa loxo ci sa poos. Boo dugalee sa loxo bi ci poos bi, boo koy génne loxo bi day weex. Kon balaa loxo bi dem ci poos bi, ban couleur la yor? Am déggu leen ma. Lii may wax nii palam tuuma, man nee naa la lu ma wax défendre que alxuraan lay wax. Udxul yaddaka fii jaybik, bu boobaa nag taxruju baydaa, dugalal sa loxo ci sa poos bii ba ma yéem gaa yi diggante bi nga ko fiy dugal, muy mu yor couleur ba mu yor, bu ma waxagum ñuul wala rouge wala chocolat, ginnaaw suba laa koy firi, waaye boo koy génne rek taxruju baydaa, day weextal. Kon question la posé donc nag ni pour nga yéem leen ci kéemaan yi, dugalal sa loxo ci sa poos bi, boo ko génnee dana weex. Kon dama ni balaa loxo bi di génne ci poos bi, ba muy roofu ci poos bi, ban couleur la yor? Weexul woon de, puisque bu weexoon du kéemaan. Non, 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 suba ça va chauffer ici. Non, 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 non. Kenn du limaamu, kenn du limaamu, kenn du limaamu. Ndeysaan, temps bi jot na. Waaw, te Pape Ibrahima borom technique la, am na façon boo xamante ne bu ko toogee dañ koy gaawal, yow la ñuy xaar, dañuy ñaan. Waaye wallaay, waaye xaar yaa ko dégg séeréer ma loo xamante ni dof doo ngay xaar. Kenn du moom. Alal nga loo ngir mi bàyyi laa yaay gindi réer. Moo nu fajal ci su bàmmeel, may nu xeewal ca biir fi daw si kaw saraay
baawaan dey sawi. Kañ leen borom ngir mi bàyyi laay mooy gindi gi réer.
Mooy gindi gi réer.
Moo nu fegal tiisu bàmmeel, may nu xeewal ca biir.
Waaw.
Fi daw si kaw saraay baawaan dey sawi.
Kon dama ni Tafsir Ndiké ma nga àllaaxira di neexalaate te bàyyi laay du moroomam. Moo tax may la yeggagunu ca bés bi ci ba taxawaay bi, mais ci biir bàmmeel rek Limaamu nekk du ma sa morom. Kañ leen nga room ngir mi
bàyyi laay mooy gindi gi réer.
Waaw.
Moo nu fegal tiisu bàmmeel, may nu xeewal ca biir. Fi daw si kaw saraay baawaan dey sawi. Bàyyi laay kañ leen Borom ngir mi Baay Laay mooy jëmi gi weer.
Ak seen loxo yi.
Moo nu fegal tiisu bàmmeel. May nu xéewal ca biir.
Wallaay.
Firdawsi Kawsaraay baawaan bi samay naanoo.
Mul maas njoolooy Waay.
Borom diine. Xalal nga noo yoon leeral naa Baay Laay Baaba Laay amul maas. Njoolo yaay borom diine. Xalal nga noo yoon leeral naa
Kon nag bu subaa laay waxtaane àjjana ja ak Seydina Limaamu ja, ba ngeen xam ne du moroomu gaa yi fi romb. Kon ko dendale rek bëgg nga lu neex ko moroomu gaa yi. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal diaspora bi, Yàlla dooli seen jàmm, dooli seen sutura bu baax, barke Baye Laay. Di ñaanal sama jarbaat Ibulaay Jon, ma nga ca Angleterre, ma ngi ñuy suivre, yal na Yàlla dolli xéewal ak suturaam. Waaye di ñaanal soxna Mbay mu tuut si la saar man ma tara lool mook ant, yal na Yàlla ak tafaal, yal na Yàlla dolli seen sutura te Yàlla dolli seen xéewal te Yàlla barkeel leen, barke Baye Laay bu baax bi. Dama ne li Limaam wax sunu sang bii, wax ju am solo la, mooy ak fu ñu mën a jaar barkeelu ci kër gi doog a dem dana ëpp ko solo. Ndax bu nu suñu imaam jiitee ci julli gu rafet gu dal bu neex, ñu def jéego ya mag ña daan def, mag ñi seen waxuma Bàyyi Laay, mais mag ñi fi wutoon rek seen xol dinañ sedd ci jotaay bi taxawaay bi. Kon Yàlla Yàlla defal seen lépp lu baax. Barakallahu lana wa lakum fil qur'ani azim wa nafa'ana wa iyyakum bi ayati wa dhikril hakim yaghfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin.
Limaamu ne ngeen def nii ci Baab Lay. Jaajëf, kenn du musa doyal ci sa waxtaan. Li may technique bi may def moom xam na ka kenn du doyal. Ñeewante rek sangay ak imaam ak yenn mag ñi rek, waaye moom toog moom loo doon wax ba fajar tamit ñii si orma la leen yare. Dañuy toog ñu ngi lay ñaanal yal na ko ñu guddal. Di ñaan li ma doon wax sànq di ma ko ñaanal. Maa ngi ñaan imaam Yàlla bu ma beew. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ngeen ma ñaan Yàlla bu ma beew ci sama àdduna. Lii may def nii, lii laa def. Tant que maa ngi gis nii, su ma nekkoon président de la République sax maay jottali, maay animé, maay way.
Dëgg la.
Sant Yàlla di wax samay mbokk yépp, président Macky Sall def na ma ministre conseiller en charge des affaires religieuses ci wetam.
Macha Allah.
Talaata bi ñu génn.
Jërëjëf.
Bu ma nekkoon président de la République sax dama ne damay toog ni may jottali. Gëwma loolu, loolu àdduna la.
Lay dëgg.
Seen maam laa yaakaar, moo tax ma ñaan Yàlla bu ma beew.
Amiin, barke Bale, macha Allah.
Incha Allah rabbi du ma beew.
Jërëjëf Ibrahima.
Jërëjëf.
Ah, merci beaucoup, monsieur le ministre.
Waay waaw.
Monsieur le ministre, yàlla na Yàlla yàggal sa taxawaay.
Amiin, amiin.
Te Yàlla dooli sa ndam.
Amiin.
Waaye maag yow ñoo nekkandoo woon APR, sedd na sa bopp fàtte. Ndax na ma bàyyi xel ma rek.
Jërëjëf.
Ah, bu yebul ma ko day woo gendarme yi ñu jël si la de. Jël si la defal bagage.
Maxtaar nee na xol bu sedd na laay. Xol yépp sedd.
Macha Allah.
Imaam Libaas ne yal na Yàlla dolli jàmm.
Amiin.
Yal na Yàlla yàgg ñu yàgg taxawee nii. Weeru màgg wii ñu ngi koy doxale ci kër gi. Yàlla na ñu santaat Baay Laay alayhi salaatu wasalaam. Nee na bis a ngi ñëw, bis bu tiis la, bis bu yéemu, bis boo xam ni yonente yi yépp ka ragal, aarifina billahi yépp ragal, bis bu raglu la. Waaye am na nu yaakaar. Baay Laay moo ne maam lay wax sànq, fekkee matal ngeen man Baay Laay lii ma leen wax, dinaa leen teg ci yoonu mu mucc, dinaa leen teg ci yoonu mucc. Nee na li Mamadou Laay ndir way wii ji leen njiin ca woote ba, tey matal farata ya ak sunna ya. Nee na moytu lu mu aaye ngir ñu am ngërëmal Seydina Limaamu alayhi salaam. Nee na kon yàlla na ko Yàlla defal, ñu tegu ci yoon rek, def digle yi, moytu tere yi. Baay Laay alayhi salaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bala noo xam mooy kan. Du fii de.
Te àtte bi itam.
Te àtte bi itam.
Du fii.
Du fii.
Nee na keroog.
Nee na keroog.
Bi xol yépp.
Bi xol yépp.
Tiitee.
Tiitee.
Ñépp jaaxle.
Ñépp a jaaxle.
Mooy takk garaat.
Mooy takk garaat ya mu war a takk.
Mel na mu war a mel.
Mel na mu war a mel.
Taxaw fa mu war a taxaw.
Taxaw fa mu war a taxaw.
Dugal nu fu ko neex.
Dugal nu fu ko neex. Xam nga loolu kon.
Ah, jubóo na ak borom.
Ah, jubóo na ak boromam. Waaw lay kon jërëjëf. Ni ko Maxtaar waxee bu baax mi, xol yëpp bëgg nañu, sedd na. Yal na Yàlla doon la bégal, defal la jàmm, yàggal la fi, nga ànd ak wér. Dina bàyyi lay ji ni ngay xuse.
Yàgg bégal.
Yàgg bégal. Axlulaay.
Waaye di yàgg jàjje yi.
Waaye di yàgg jàjjatam.
Waa nit ñi.
Jam Yàlla yi.
Ñu xam ni.
Ñu xam ni.
Yàllaa yónni Baay.
Yàlla moo yónni Baay Laay alayhi salaam.
Ak kan.
Ak kan.
Muy dëgg gu wér.
Muy dëgg gu wér péng.
Alhamdulilah.
Kon sant Yàlla war nañu, alhamdulilah.
Ba nu Yàlla boole.
Ba nu ci sunu borom bi boole.
Yàlla ubbi dënn yi.
Yal na Yàlla dolli ubbi dënn yi.
Ba nu mën a taataan.
Ba nu mën a taataan.
Li Yàlla.
Yàlla bi Seydina Limaamu alayhi salaam.
Muy Seydina
Ñu jàng ñetti Fatiha, ñetti Ixlaas, ñetti salaatu Fatiha. Jiital ci aju yépp. Bismillah. Amin, amin, amin ya rabbil alamin, amin, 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 amin ya rabbil alamin, amin ya rabbal alamin, amin ya rabbi, amin, amin, amin ya rabbil alamin, amin ya rabbal alamin, amin ya rabbi, amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin, amin, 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 amin ya rabbil alamin, amin ya rabbal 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 alamin, amin, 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 amin ya rabbil alamin, amin ya rabbal alamin. Bi hurmati la ilaha illallah. Ya Rabbi, Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala ya Rasulullah ya Habiballah. Sayyidina Muhammad wa sallim. Bismillah.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad.